بركة الذي الوجود والخدم قد وجب له لنا دون الخدم.
Mbokku Sénégal, lu waay mënul neexul ci wàllu décoration marocain ak plafonnage, adresse bi benn la: GIE DM Express. Da ngeen fa fekk sëñ Muntaxa Mbay, xarañ lool ci décoration ak plafonnage. Fii ci réew mi la jànge métier mi, yeggale ko bitim réew ba am ci xam-xam bu wér te wóor. Wasilaam ja sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru sàkku ci moom mu ñibbisi ngir jëriñ réewam. Bi mu ñibbisi, mu indaale matériel bu xarala bi mu génn ci wàllu décoration ak plafonnage, ubbi ab société dippee ko GIE Daaru Minam Express. Ak GIE DM Express ci njiital Serigne Mountakha Mbaye, kenn dootul yéem naar yi wala tubaab yi ci décoration ak plafonnage, rawatina ci jàkka yi, juma yi ak kër yi. GIE DM Express jiital ci seen liggéey ndimbal ak yërmande. Li wér te wóor mooy ak GIE DM Express, li leen jafe woon ci wàllu décoration ak plafonnage yomb na leen. GIE Daaru Minam Express ca Parcelles Assainies, Dakar, unité 26, numéro 111, wala Touba, garage Daaru Moxti, gannaaw CBAO. Téléphone 77 220 76 76 889 92 82, email mbaymuntaxa@gmail.com.